Kon réew mi jox delloo nañu ko njukkal.
Macha Allah.
Président bu jóge opposition gagné premier tour.
Tour.
Sa réew wane nañu ni yow la.
Ah kay.
Léegi nag xam nga lan moo ci des? Kenn ku ci nekk secteur ba nga ne, nga jàppale ko ca.
Ah kay.
Ku ci nekk ca la ngay yëngu, nga jàppale ca Jomaay. Ñoom it ñu jàppale ci nit ñi.
Mais am nañ miroir. Ñoo am nañ seetu. Dama ne jeunesse sénégalaise.
Waaw.
La population sénégalaise am nañu miroir seen kanam.
Dëgg la.
Ndax am na ci quatre présidents yi fi jaar.
Waaw.
Cinquième président doog a ñëw.
Ablaye Ndiaye ngi noonu.
La ñu daloon daaw dal ñu daaw jéeg, dal ñu daawaati jéeg, dootuñu dalati.
Dëgg la.
Ndax lu bees a ñëw. Kon kay paala ñun, man ak yow ak sunu ak ñu mel ni ñun.
Waaw.
Nañ jàppale suñuy doom, gunge leen ñu dem vers le sommet.
Waaw, ñun dañuy gunge rek.
Ablaye Ndiaye ngi noonu.
Ku jàppale suñu doom, ñun nga jàppale.
Kookan la?
Ablaye Ndiaye.
Ablaye Ndiaye Robert.
Ablaye Ndiaye benn Robert.
Bu Robert.
Ah.
Waaw.
Moom war naa ngeen boîte ah.
Waaw ah.
Ndax war naa jël la relève de son papa ah.
Ay ca ñu dem ci géew bi waay Mohamed.
Ndiaye.
Liiru mi moom daanaka waaw.
Ñi ñan la?
Fadam Junior. Fadam Junior la ak Jaasi Pël moom Mamadi Ndiaye ngi noonu.
Waaw.
Di wax ak Sóoru Fall.
Sowroo ko yor.
Ah, loolu de am naa ci déng-déng.
Ndeysaan.
Jaasi Pël a ngi noonu. Soumbédioune la jógee. Fadam Junior Géejawaay ak Jaasi Pël.
Jaasi de xam naa ne lu mu dal war naa dal.
Laa illa bëre na fekk Talfa bëre boo xam ne.
Yow xam nga Jaasi Pël.
Maa ko xam.
Day mel ni lañ set.
Maa ko xam te du ko sori nag.
Pël buy attaaye sax da koy nàmm.
Pël kay daa mel ni lu waa moom da ko fee bàyyi rek pël.
Laa ilaaha illallaah.
Pël daal laay gis ku yor jaasi te dara du ko ci fekk.
Ah.
Pël day yor jaasi te dara du ko ci fekk.
Ah, day na waar de.
Papa Gueye ngi noonu. Père.
Waaw.
Am nga permis wala amagoo permis?
Am naa permis.
Lan moo tax doo dawal sa bopp?
Ah, damaa gëj a dawal, looloo ma sonal.
Demal nag eto école la Péritante.
Ah, ñoom war nañ ma, maa ngi am naa oto.
Waaw.
Am naa permis.
Papa Gueye ko moom.
Papa kon nag Papa Gueye na ma formé waat.
Papa Gueye ko moom.
Ah, Papa Gueye suñu waay la de.
Borom Elmor service.
Papa Gueye da ngaa war a wax ak moom.
Waaw.
Waaw. Papa Gueye suñu waay la, waxal ak moom. Da ko père Pala nga gaare oto di fay chauffeur.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu ngi nuyu Ibra Diouf Meewaan production.
Ah, Meewaan production.
Nee na mi ngi koy seetaan depuis Meewaan.
Waaw, kooku nag suñu doom la, Suñu xarit la.
Ibra Diouf. Meewaan production.
Waaw, xale promoteur suñu doom la, suñu xarit la.
Man xo da nga koy seetaan Da nga koy seetaan wala da nga koy déglu ci rajo bi? Na leer nag, da ngaa jënd ko di ko seetaan.
Waaw.
Wala da nga koy déglu ci rajo bi.
Lu ci ne mën naa ne de.
Kooku mooy Ousseynou Laye production.
Waaw.
Moom aussi mu war a ñëw le 18.
Ousseynou Laye xale bu baax.
Diggante Mbacke Faye.
Waaw.
Ak Rëm.
Tëgg na combat bu rëy.
Waaw, moom Ousseynou Laye moo ko tëgg.
Tëgg na lamb ju rëy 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 rëy.
Mu war a am samedi 18 mai.
Moo tëgg loolu. Mais kii tooguloon fi diggoon ma benn combat.
Ankay.
Toogoon nga fi dig ma combat de, lu fa ki toll ma commencé foofu.
Incha Allah sama troisième journée perte Tapha Gueye, incha Allah naa il faut.
Ah, na nga ko def de.
Troisième journée bi kañ la?
Tegal sa baaram ñu dem ci combat bi.
Ñu dem ci combat bi ñëwaat kon.
Jaasi Pël ak Fadam Junior.
Jaasi Pël moo jàkkaarloo ñun.
Moo ñu wan ginnaaw.
Moo ñu wan ginnaaw, moo ngi la wet.
Bëre woon na fekk Talfa dóor ko dóor yu méttee méttee méttee.
Ak Talfa mi.
Waaw.
Jaasi Pël wan a ginnaaw, jiital tànk càmmoñam. Ka ci topp tudd naka?
Waaw. Fadam Junior.
Fadam Junior jiital tànk ndeyjooram, doon na Fadam ndax Fadam tànk ndeyjoor la daan jiital moom Mor Fadam.
Waaye Fadam borom doole la.
Mor Fadam a ko jur.
Ñu ngay leewaatoo.
Ah, Fadam Junior rek laa ci xam ne yaakaaruma ni nag. Yaakaaruma ni Mor Fadam a ko jur moom.
Ah waaw.
Jaasi Pël.
Ña ngay léewtoo de.
Soumbédioune la jógee.
Soumbédioune.
Soumbédioune waaw.
Waaw, xale yi Soumbédioune yi bari nañ fi tey de.
Ah, Jaasi Pël mi il n'est pas mal ah.
Waaw.
Mooy moo nekk Soumbédioune.
Mooy nekk ci bëri simple bi waaw.
Ah, il est très bon. Il est très bon Jaasi Pël.
Waaw.
Mais Lamine, drapeau chef de l'État.
Waaw.
Dafa mel ni le 8 la ak le 9 ak le 10.
Ah bon?
Ah, loolu la ñu wax de. Wala le 9, le 10, le 11.
Waaw.
Mais pas là, pas là.
Waaw.
Drapeau chef de l'État war dañ ko waroon off ba prochaine année ah.
Ah.
Ah oui ah.
Yow yow loolu nga gis.
Ah, lu tax?
Loolu laa gis, xamul tax.
Waaw.
Nañ bàyyi ba combat bi jàll ñu waxtaane ko.
Aywa.
Ayca.
Ñu bàyyi ba mu jàll ñu waxtaane ko. Neex na loolu ndax tàmm nañ ko waaye. Ñu bàyyi ba combat bi jàll.
Waaw.
Jaasi Pël. Jaasi Pël moo wane ginnaaw wala moom moo kanam?
Moom Moom lañ mujjee jàkkaar lool.
Diassy Peulh moo ngi lu vert li.
Waaw, moo nge bu vert bi.
Yaakaar naa ci ay dynamique de victoire la nekk ah.
Waaw.
Mook Fadam Junior la.
Fadam Junior wane ginnaaw yor ngemb lu weex li.
Arbitre nee na ñu bëre bëre.
Arbitre nee nañ bëre, wax na dëgg.
Da ngeen a war a bëre. Laale baaxu góor la.
Waaw, dégloonte bi dafa xaw a yàgg. Waaw.
Suñu maam ji xaar may ma jaaga, yàlla na ko Yàlla yokk wér.
Ndeysaan. Soxna su baax.
Ca Tëngéej Ca Tëngéej.
Soxna su baax. Su dundal làmb.
Fadam gëdd na ko léegi, sànni ko direct.
Waaw.
Diassy Peulh dellu ginnaaw ak tànku càmmoñam. Fadam tànku ndeyjoor, Diassy Peulh tànku càmmoñ, ñu ngay lewaatoo.
Kon xaar may ma jaaga bu fi nekkoon ni leen bàyyi leen seen yaaba ci talaale.
Ah, bien sûr. Ñu ngi yaaba de.
Buñ ko mosaan wax.
Ah, ña ngay jàppante loxo.
Dafay touché orgueil yu mbër loolu. Jigéen di woy naan bàyyi leen seen yaaba te laale. Kon su boobaa ngeen war a bàyyi rek ne runkum daje.
Kon moom mas na koo wax rek, yow nga dem jël say engagement ci kaw mbër.
Ah, bu ko mosaan wax moom ma dem def lu ma neex.
Ah.
Lu ma, ah waaw, du ma ko sax tey ma koy def.
Ndeysaan.
Non, woy dafa bokk ci làmb.
Dëgg la.
Woy day yëkkati si dit. Woykat laa wax. Waxuma ñi nga xam ne dañuy ñëw rek léeg-léeg. Ah, di woy ay woy ndëpp ak yooyu.
Diassy Peulh yow ah.
Woy làmb laa wax.
Attention. Attention, uppercut bu baax. Daa mel ni waaw.
Ah, uppercut la de.
Diassy mënootu xeex parce que sa waay daf ko taf.
Diassy dama bëri ji kon.
Waaw, daf ko taf.
Ñoom ñaar yem ci xeex, jàppante la ñuy def, gisoo jàppante ay loxo. Ah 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 ah, jàppante. Ko pañante, attention. Waaw, ci la bokk. Ci la bokk.
Dóoral ma dóor la de.
Waaw. Non, ñaar ñuy bëre te mënuñoo dóor, bu ñu doo dóorante da ngay ree ba tas ko ndeysaan.
Dëgg la waay.
Day reetaan loo nit sax.
Daw na jël tànk ba.
Loolu laa bëgg a dégg.
Ma nga jàpp ca gannaaw ngemb la.
Tànk ba bàyyiwaat.
Fadam da koy ñooxu rek, man ñooxu bi koy Fadam di ñooxu.
Diassy Peulh, Diassy Peulh seen càmmuñ. Daa mel ni Fadam nag day mbëru tànk ah. Xam naa mbootkat la war a doon.
Ah.
Eh
Waaw.
Gisoo.
Génnal foofu baaxul.
Moytu mu songol la, Diassy Peulh songol. Diassy Peulh song bi nga songoon sànq baax na. Eh. Bul xàcc del dóor, bu xàcc bi kay amul njëriñ.
Non, ñoom ñaar du ñu ay xeexkat.
Waa kay bàyyi.
Ku ëpp sañ-sañ la rek.
Ah.
Fall de sama xel dem ci Lac de Guiers 1. Lac de Guiers ba ngeen di bëre paatoon na la. Ah, Père Tafa Gueye.
Ah.
Père. Lac de Guiers 1.
Lac de Guiers 1, Birane Diop. Ci États-Unis ñu ngi koy nuyu ci borom néew jeesi.
Ah, noonu la tudd. Borom pàdd yi, borom pàdd yi.
Ah, day padd.
Maa ngi nuyu Ali Diop ca New York.
day padd sa tànk yëpp lay xolli man day xaw na ma.
Di nuyu Jibi
Padd na la.
Sama tànk yi da koo padd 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 ba yëpp xolleeku.
Siis ñoom Aliou Mané. Waaw.
Mor Fadam xamu sax dañu dóore ndeysaan te ba ngay dóor. Eh.
Et puis
Tey ngeen a bëre.
Waaye ku sonk daan waay, ku sonk daan waay.
Tey ngeen a bëre. Fadam Junior nag daa mel dafa am doole de.
Ña ngay dóorantu boo ko la dóorantee, dóorantee mooy kii di dóor, kii di dóor, waaye dóorantu mooy comme ñaar ni ñuy def nii, li tuddul dóor. Ah Ceinture ña nga lay bëgg a ceinture.
Takk na ko.
Fadam mii borom pied droit bi mbootkat la may nirool, ni mu ko ëmbee nii ak ni mu ko joxe tànkam yi, mbootkat la may nirool, mbootkat la may nirool, waaye mbaa duñ ko sukkar bi.
Damay rogar mboot am
Jaasi Pël Jaasi Pël génn na, génn na ca, génn na ca, génn na ca.
nañ.
Benn avertissement bu leer a ngi noonu.
Mais lii nag bëre ba génn la, bokkul ak daw ba génn.
Waaw.
Bii mooy sortie délibérée. Bien vrai que délibéré sax amul.
Nga loolu. Léegi dañoo dindi délibéré ba.
Sortie tout court moo
Waa léegi loolu nag dañ ko waxtaane, bokk na ci li ñu war a waxtaane.
Waaw.
Bëre ba génn bokkul ak daw ba génn.
Waaw. Daw ba génn Paala daw ba génn.
Loolu aussi il faut ñu leeral ko. Waaw.
La ñu war a sanctionné comme.
Voilà.
Waaw.
Waaye nag bu fekkee da ngeen a bëre ba jargandalu.
Waaw.
Génn, dañoo war a dellusiwaat ngeen bëre te xam ne bëre
Mais buñ ci waxtaanee rek dinañ am solution.
Waaw.
Waxtaan dina
Parce que CNG tëjul ay buntam.
Il faut ñu woo ko.
Beaucoup de choses à changer par là.
Waaw.
Ci règlement yeeg.
Xam nga lan moo sonal waa làmb?
Yu bari.
Acteurs yi nga xam ne ñoom ñoo wër làmb dañoo dajaloowul liggéey yóbbu CNG.
Daa mel ni mi-temps nañ ah.
Waaw.
Mi-temps nañu léegi waxtaan ak Ousseynou Laye.
Dañoo liggéeyul.
Ousseynou Laye. Ousseynou Laye. Léegi bàyyi ko mu libéré Ousseynou Laye ba pare, comme ça ñu gagné temps.
Ousseynou, bismillah.
Waaw. Aca.
Waaw Père Tafa, ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci yonent bi. Waaw, ginnaaw bu ñu sant Yàlla julli ci yonent bi Seydina Limaamu Laay alayhi salaam, ñu ngi nuyu waa Ahlu Bayti Rasul bi yëpp, di leen ziar, wax di ñu ngi gis ñaani bu baax a baax, di nuyu waa Cambérène yëpp ñi nga xam fa lañ jógee. Waaw, ñu ngi nuyu aussi tamit sama mbokk mboor mboor yi, di ñaanal Talfa Yàlla may ko ndam.
Dañ lay bégge bu baax a baax.
Waxal ci micro bi, waaw.
Yow da nga nekk paa boo xam ne dañ lay yàgg béggee.
Jërëjëf.
Dañoo judd fekk suñuy gannaaw di la supporter. Kon yow bu ñu toogee yow dañuy kontaan.
Léegi le 18, foo toll ci wàccaay bi le 18?
Waaw, le 18 Lamine, incha Allah, Mbacke Faye ak Rëm, Ahmed Lagrose, Bébé Reug Reug, Souley Gaynde, Dofu Diaz, Bouba Sogey ak yeneen combat yi topp, muy combat yi neex yoo xam ne nii incha Allah ñu ngi ciy waaj, war ci liggéey liggéey bu am solo, war a ñëw bégal léeg-léeg amateurs yi. Waaw, kon ñu ngi jox rendez-vous amateur yëpp rek, di wax aussi amateur, di wax sponsor tamit ñu ñëw gën ñoo jàppale quoi, parce que lamb dafa metti. Ñu ñëw gën ñu jàppale parce que ay xale lañ, bëgg nañoo jàppale xale tamit yi bëre, parce que promoteur amul rek lamb du am.
Jërëjëf.
Kon war nañ mën a ñëw jàppale ñu bu baax a baax. Di sant tamit suñu yaay Aïda Saliou bu baax, di sant Zal Ndiaye. Zal Ndiaye day sonn si ñun bu baax a baax a baax, di sonn suñu affaire.
Jërëjëf.
Di sant Mass Parara aussi, di sant sëñ Modou sama jarbaat.
Merci.
Di sant aussi Mass, di sant Zo, di sant Mami Diop.
Promoteur yi léegi mbëri yàq nañ leen ci sant bi de.
Xam nga rek sponsor amul Sponsor amul te xam nga dañuy jàppale moo tax.
Sant rek.
Xam nga dañuy jàppale moo tax. Kon Lamine, il faut ñu sant baax a baax a baax. Lamine, neex mu jël ma direct.
Mais yaa ngi en direct, wax jee ngi dem, wax jee ci am solo.
Waaw. Léegi nag xam nga kon il faut ñu sant ñi nga xam dañuy jàppale bu baax a baax, parce que lamb dafa métti, yoo xam nga la ci nekk. Kon dañuy santaat bu baax a baax, sant aussi waa Cambérène yëpp, di wax ñu ngi gis ñaani Serif Ibou Sini laay, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di wax ñu ngi sant ñëpp, di sant Père Tafa, ñu ngi sant bu baax, di wax combat bi ñu la diggoon tamit ñu ngi si ba léegi, bàyyi ko, incha Allah dina ñëw.
Jërëjëf.
Yow defal ñu ñaan rek bu soobee, ndax suñu père nga. Jaajëf.
Merci beaucoup.
Yal na Yàlla nooy lépp champion, jërëjëf. Te sa waay kii bala ñu koy jël.
Waaw.
Nañ ko xaar combat bi jàll, si ñoom dañ koy dagg.
Waaw.
Wala ñu ànd ak moom ci combat bi rek.
Waaw, léegi nañu toog nii comme Père Pala mi ngi ñëw, na ñëw nii ba combat bi jeex ngeen waxtaan ak moom. Ah waaw, yow kii war naa.
Waa ñu fàttali téléspectateurs yi ne leen.
Après kii champion la père. 11 combats la def xaw ma 10 combats, 10 victoire.
Kan la?
Mor Yekini.
Moo nekk nii, moo nekk nii. Ñun ay mag lañ léegi, suñuy bët neexatul.
Ay ca combat père, combat.
Ñu xaar combat bi jàll.
Combat ba demaat na. Combat ba demaat na. Ah mais ñoom dañ ko commencé xeex rek de. Ba léegi dañuy xeex rek.
Ma ni commencé nañoo yeewu.
Te jàpp naa ni làmb ji du xeex, bëre la.
Jaasi Pël bu songaatee dina am dara, yaakaar naa de Jaasi Pël.
Waaw, fi mu ne Ku bett sa morom mën nga am dara ci moom.
day mépp.
Waaw. Ah.
Waaw. Lii lan la?
Déedéet waay.
Eh.
Astafurlaa ci yi ko feeñ. Bu ngeen fi jógee bu subaa ngeen dem jàngi xeex de. Waaw. Eh. Muy yéen.
Jël na tànk ba.
Mais jàppal tànk bi. Yow song bi baax na, mais song dafa day am terminaison. Bu dee da ngay song jàpp tànk rek bàyyi koy doo bëre.
Waaw, am na fi ñaari song yu baax de.
Ñu am na ñaari jàpp tànk yu baax, mais daa jàpp bàyyi. Mais daa mel ni nag Fadam bii mbërum tànk la, moo tax mu jàpp tànk yi di ko bàyyi. Ndax ni muy bëree ak ni muy joxee wet ak droitier bi mu doon, te bu ko waa gi di song sax du bañ mu song ko. Kon Jàppaat tànk ba.
Xam nga, jël na ko. Jël na ko.
Dem na ci suuf.
Dem nañ ci suuf.
Newoon naa la mbootkat la, gis nga.
Daan na ko.
Non, dafa leer.
Mboot na ko.
Fadam Senior daan.
Ndeyjoor bii mu teg di ko jiital rek.
Moo ko sàcc doole aussi.
Da koo sàcc doole nag.
Waaw.
Waaw, moo ko sut, moo ko ëpp.
Waaw, mu mel ni kon.
Jacob Balde.
Mu mel ni kon gars yi, mbokk téléspectateurs yi.
Waaw.
Sunu doom, sunu jarbaat ñu wax Jacob Balde.
Waaw.
Mi ngi nii ci plateau bi toog ak ñun.
Dëgg la.
Dama koy jox sama casque.
Waaw.
Jox ko sama micro. Pala jokkoo ak moom. Lamine jokkoo ak moom. Moom mujj koo jël.
Non, yow jokkool ak moom, yow jokkool ak moom rek.
Pala Diop a ngi nii, aca dama bëgg mu dégg li ñuy wax. Jacob, sa papa yaa ngi lay nuyu.
Man jël naa ko barki Am solo.
Di la ndokkeel.
Moustapha.
Di la wax ñaanal carrière bu nice nice nice, ñu bàyyi sa papa Pala ngeen doog a dem.
Moustapha. Moustapha.
Waaw père, ñu gagné temps rek, ñuy gagné temps parce que ñi taxaw ci porte bi ba ñi taxaw ci porte bi bari na.
Jacob Jacob, ñu ngi lay nuyu.
Te ñoom ñëpp dañu war a toog. Jacob Balde ngi noonu.
Père, ñu leen di fay bu baax a baax a baax a baax.
Di la féliciter, di la encourager bu baax.
Merci, merci.
Xam nga damay wax ni Papa Balde maak moom ñoo bokk benn année bu ñu juddoo. Un mois la ñu magante. Man ak Papa Balde un mois la ñu magante. Ñun ñaar ñoo bokk benn année.